فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñu julli ci ko gën ci xeet bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, mais ñu sellal ci lépp lu ñuy wax ak di ko jëf. Ñu ñëwaat def ay taxaw seetlu ci vidéo bi ka ci wax di ngóor si di Gana Messere, muy ku ñu xam loolu ci ay tappale ak di toxal lu dul dëgg, nekk koo xam ne tamit ku ñu miin la ci tasaare ay bokkaale ak di jël palaasu Yàlla di ko jox ay nit, di jël moomeelu Yàlla di ko jox ay sëriñam. Ñu mel nii nag, nit ñi waruñoo noppi ci ñoom, ndax lañuy réeral ci ay doomu aadama mooy bari. Dañoo nekk ci ab société boo xam ni ñu ci bari jànguñu diine. Làkkal say arab di dem, moo xam arab yi danga koo dammate duñu xam, moo xam la ngay wax ba xam noona la duñ ko xam, moo xam la nga toxal ci sëriñ bi ne moo ko wax duñu jéem a vérifier xam ba xam loolu nga toxal noonu la wala du noonu. Maanaam dëkk la boo xam ni dañ fa nekk ay gàmmukat lañu am ak ñoo xam ni ay géwal lañu ngéwale di wax. Waxuma géwal en tant que askan, mais ngéwale bi ñoo xam ni seen làmmiñ lañu yor di ratatatatati di wax, nga xam ni toog muy dox lañuy def wala wax muy dox. Mu bokk nag ci ñi nga xam ni fitna lañ ci réew mi, ndax bokkaale mooy fitna bu gën a mag. Bokk na ci ñuy tasaare fitna boobu. Mu yeewu ci lool nag, mu xam ni ña muy waxal xamuñu la muy wax, na door ay arabam wax gaa yi daanu. Maanaam xam ne tamit ña muy waxal wax leen ni rek sëriñ bi def na nii, dem na fële, naaw na fële rek, gaa yi xataraayu jóg jël weccet jox la. Ba mu xamee loolu nag, moo tax moom yooyu lay utiliser pour mën a am nit ñi. Moo tax ñu mel nii waruñu noppi ci ñoom, donte nag amuñu xam-xam, du xam-xam bu ñu am boo xam ne moo tax ñu leen di tontu, waaye tontu leen, leeral seeni mbir ba nit ñi xam ne kat ñii nekkul ñu war a déglu. Moo tax Cheikh Fawzan rahimahullah, Cheikh Fawzan xafidahullah, dañ ko laaj ci sama kanam ne ko benn waay ne ko est-ce que jar na ñuy tontu ñoo xamante ni maanaam du ñu waxee xam-xam? Cheikh bi ne ko bu dee day lëntal te am ñu koy déglu, mbooloo di ko déglu, donte amul pepp xam-xam, da nga ko war a radd, da nga ko war a tontu, da nga war a leeral doomu aadama yi mbiru kooka. Mu yor nag stratégie bu garaaw moom ci nar Gana Messere mi, mooy à chaque fois suy nar day nettali, danaan benn mag nee na, mag boobu kenn du xam kan la, kenn du xam Moodu la wala Paate la wala Useenu la wala Muusa la, wala mu ne sëriñ diw nee na, mu tudd turu kooku, mu nekk ku faatu, turu ku faatu koo xam ni bu bëggee jël sëriñ bi teg ko palaasu Yàlla day toxal waxu kooka. Kooku dundatul àdduna, kooku faatu na, nga xam ni kenn du mën a dem di laaj kooku di vérifier. Moom ay naram noonu la koy tegaay, noonu la koy doxalee. Imma danaan benn mag nee na, wala mu ne sëriñ diw nee na, wala mu ne diw nee na. Diw boobu day fekk génn àdduna, kenn du mën a dem vérifier la muy wax. Ala kulli xaal, li ma mën a wax mooy vidéo bi Njombe yu ci nekk moom mu bari. Dégg ngeen ko, am na benn sëriñam bu mu askanale ne mooy borom kun fa yakun, moo naan borom mu am mu am.
Sëriñ Fallu raw ci réew mi. Sëriñ Fallu amul moroom. Sëriñ Fallu ngëneel ak tedd nga am. Boo déggee ñu tudde ko na am mu am ak na taw mu taw, kenn mënu ko dindi. Loolu dee su ko discuter, dee su ko wax, dee su ko weddi, ndax nit ki la mu xamul xamu ko.
Loolu du dëgg, loolu amul. Maqaama boobu kenn moo ko am, muy Yàlla. Yàlla moo ne wa amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla moo ne ay mbiram moom su ko soobee moom Yàlla danaa ko nekkal mu nekk. Comme kun fa yakun mbiru Yàlla la, kun fa yakun mbiru Yàlla la, du mbiru doomu aadama. Kun fa yakun melawu Yàlla la, jëfu Yàlla la, te jëfu Yàlla kenn du ko askanale mbindeef, moomeelu Yàlla la. Loolu Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko jagoo, moom kese lañ koy jox, moom kese moo am capacité waxal mbir nekkal mu nekk. Loolu soo ko jëlee def jox ko mbindeef ne am na mbindeef bu koy def, tollale nga Yàlla ak mbindeef boobu. Loolu mooy bokkaale bu mag, mooy bokkaale bi nga xam ni moom la Yàlla wax ni ku ci faatu du la ko jéggal, ndax loolu moomeelu Yàlla la. Mbiru Yàlla bi nga jël la daal di koy jox doomu aadama bu lot. Te ñaareel bi mooy bu ñu xoolee kooku mu naan mooy borom kun fa yakun, mooy borom amal mu am, maanaam kooku danaan mbir nekkal mu nekk, moom noonu la ko waxee, di mbir boo xam ne mbiru Yàlla la. Moom nee na sëriñam boobu moom da koy def, danaan mbir nekkal mu nekk. Ok, ana sëriñam boobu mu ngi ci àdduna wala sëriñam boobu nekkal nekkal mu nekk boobu moom xanaa du ko baaxee waa Sénégal? Xanaa sëriñam boobu mënul nekkal Sénégal, Sénégal nekk pays bu riche, 25e pays boo xam ne moo gën a pauvre, ñu am fi borom mu am mu am, koo xam ne danaan amal mu am. Waa kooku lu tax moom fexewul ba Sénégal moom mu ne amal mu am, nekkal dëkk bu riche, bu riche, Sénégal riche, dund bi yomb, courant bi yomb, carburant yomb, essence yomb, ndox yomb, dund bi yomb, lépp yomb. Wala boog amam mu am boobu moom xanaa yéene wuñu ko. Borom mu am mu am, ndax dina faatu, ndax dinañ ko muur juróom-ñaari perkal, ndax dinañ gas kàmb ba mu xóot suul ko fa? Ana amalam, ana kunam, ana kunam? Comme yëpp boo xoolee da ngay xam ni ay caaxaan la. Amul kenn koo xam ni danaan mbir nekkal mu nekk ku dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nit kooku nga ne nekkal mu nekk, nga ne moom mooy borom amal mu am, dañ koo amal, mënul amal boppam. Ku ñu amal nag, koo xam dañ laa amal, dañ laa nekkal, yow munoo nekkal mbir, parce que yow dañ laa nekkal, yow d'abord yow dañ laa amal, yow Yàlla moo la nekkal, Yàlla moo tax nga nekk, yow Yàlla moo la sàkk yow ci kun. Comme munoo jël melokaanu Yàlla boobu, loolu mënul nekk. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy wax na ci waxam ba ne sëriñam boobu amul kenn ku ñuroog ni moom, wax ni benn naaru mauritanien moom moo ko wax, indi ay affaire teg.
Sa nopp bii ku mel ni Sëñ Tuubaa mosoo ko ca dégg. Ku wax te Yàlla tax la Abdourahman al Azani Ali waxoon ne alaa yaa ibadallahi xuumu li tashhadu wala taktamu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man raaytumu ala al ardi misla cheikh yarkan yasjudu fa in qultum ma min nahru fa mislukum wala yatafannadu. Maa ngi leen di laaj na ngeen wax te Yàlla tax, ku ne na wax dëgg bu ko nëbb, ndax mas ngeen a gis ku mel ni Sëñ Tuubaa? Seexul Xadiim amul moroom, Yàllaa nu ko may nun Sëñ Tuubaa. La sëñ Bay Jaxate kii Yàlla moo nu ko may, kii Yàlla moo nu ko yët, moo Yàlla kii foo ko jëlee. Loolu la ñu war a d'accord. Looloo ko may nag lu ñëw ngëneelam fenca.
Naaru mauritanien boobu mooy kan? Ban naaru mauritanien la? Mooy li ma la wax ci naram, buy nar rek danaan benn naar wala benn mag, moom loolu mooy stratégie am. Naaru mauritanien mooy kan? Naaru mauritanien waxam alxuraan la wala sunna la? Adduna bi ak nu mu toll yëpp, boroom xam-xamu lislaam yi nu ñu toll, boo demee ci adduna bi, nga dem Arabie Saoudite, nga dem Koweït, nga dem Maroc, nga dem Bahreïn, nga dem sax Europe, demal Albanie, Demal Yaman, demal feneen ak feneen ak feneen, nga ne ku mel ni sëriñ boobu musul am, ku mel ni moom amul. Neel yow fi nga yem, sa ruq Sénégal bi nga yem, sa puqusu Sénégal bi nga yem, sa benn puqusu Sénégal bu ndaw bi nga yem, bu la neexee mën nga waxee noonu. Yow da ngaa génn àdduna, da ngaa xam àdduna. Sa sëriñ boobu ngay wax ni naar bi nee na moom ku mel ni moom musul am, lan la bind, lan la teg suñu kanam, loo xam ni téere xam-xam la boo xam ni ñëpp ci la ñuy dellu. Comme tey téere bi nga xamante ni moom mooy Muwatta, nga xam ni tey ku soxla waxu imaam Malik wala ku soxla fiqu imaam Malik mën nga dem foofu jëlee ko fa. Adduna bi yépp nag amul kenn kuy soxla fiqu imaam Malik lu dul di nga dellu ci al Muwatta, nga xool imaam Malik léeg-léeg du mu tëggee buntu yi wala xadiis yi du mu koy tëralee, nga xam ne lii mooy fiqam. Adduna bi yépp nag amul kenn kuy bind ci fiqu imaam Malik te doo dellu ci imaam Malik. Sa sëriñ boobu ban téere la fi bàyyi boo xamante ni ku bëgg a dellu ci benn masala dina na xaaral ñu dellu foofu? Loolu amul fenn, doo ko gis. Ñaareel bi, à chaque fois ay waxam buy jël sëriñam di ko teg palaasu Yàlla wala di ko teg ci saxaaba yi, lenn mooy delluwaayam. Julli na ci géej bi, kàbbaar na julli ci géej bi. Mbokk yi, saxaaba yi nga xamante dañoo dundoon premier siècle ak deuxième siècle, xam nga moom daan sëriñam dafa kàbbaar, dañ ko teree julli, mu julli ci géej gi. Chaque fois buy wax loolu lay wax, buy tuutil ñeneen ñi loolu lay jël indi.
Gëstul ci histoire it mosoo gis ku sànni garam kàbbar ci géej. Mën na la julli, julli ci doj, julli ci xur, julli ci montagne, mais kàbbar ci douche delluwaat ca gaal ga Ahmadou Kepp.
Mbokk yi, saxaabatul kiram nga xamante ni ñoo dund première génération ci l'islam, premier siècle, deuxième siècle, saxaaba yi dox nañ ci kaw ndox ak seeni fas ak seeni mbaam, dox ci kaw géej. Loolu téere histoire yu ko nettali du jeex. Boo demee ci Mujamul Buldaan mu nga fa, nga dem ci at-Tabaraani fil Kabir ak fil Awsat mu nga fa, Abu Nuaym indi na ko ci Xilyatul Awliya, Az-Zahabi tudd na ko ci li nga xamante ni moom mooy siyar. Ñu nettali qissa ay saxaaba yoo xamante ni Abu Hurayra ci boppam am na boo xam ne moom moo ko nettali, mu ne ba ñu yóndee ki nga xam ne moom Ala al-Hadrami ca Bahrayni, noonu daal di koy topp moom Ala, ñu ñëw ba ci géej bi, ñu àgg ci géej gi, ñu wakkilu Yàlla, ñu xam ne fii mënuñu dëpp. Ala daal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, ñu daal di wakkilu ci Yàlla, ñenn ci saxaaba ak i taabiin ñu daal di dox ci kaw ndox mi ak seeni fas ak seeni mbaam. Dox ci kaw ndox ak taxaw julli ci kaw ndox, ban moo gën a yéeme? Yow da ngaa taxaw ci kaw ndox, mais kii dafa dox ci kaw ndox, jéggi, traversé. Lii ay téere histoire yu ñu reconnaître, ay borom xam-xam yu ñu nangul, ñoom ñoo ko bind. Yow nga ne sa sëriñ musul def, def na lu kenn deful, moo tax moom moo gën ñëpp, ba moo gën sax saxaaba yi. Wax na ko ci fin bi, nee na sëriñam lu mu bind benn saxaaba bind ko, loolu nañ ci ñëw.
Ca saxaaba yi ngay tàmbalee ba ilaa yawmina haada, suñ bisub tey bii, ku bind lu toll ni li Sëñ Tuubaa bind amul. Ku ko bindee fa mu ko bindee amul. Ku ko bindee ni mu ko bindee amul. Te benn mbind ma ne su cee corrigé virgule. Katabtu wa kulli faraqa danba shirka wa xablu stara rabbi alladi bi'tahu tarka. Benn araf ba ne su ko corrigé ci mbindum Cheikh Amadou Bamba.
Dama ne saxaabatul kiram bu dee kéemtaan, kéemtaan rek la saxaaba yi def ci ay kéemtaan, wala la ñuy jëlee saxaaba yi ci ay kéemtaan, xaajul xaajaatu xaajam jëlee ko ci ay sëriñam. Te nag kéemtaan yooyu ñuy toxal ci saxaaba yi day nekk ay téere yu ñu nangu, ñoom ñoo koy nettali. Tey beneen bi mooy sëriñam bi nga wax ni julli na ci géej bi, waxuma am na wala amul de. Nit tey mën na wakkilu ci Yàlla, def lenn, Yàlla dimbali ko ci loolu. Mais nag islaam dafa ñëw wutal ñu ay yombal. Islaam dafa ñëw wutal ñu ay yombal. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Bu fekkente ni benn ku dégg diine, ku dégg fiq, xam diine, da nga ne boo tukkee am nga droit wàññi julli, am nga droit boole julli.
Jamu bi nag mun nga ko def jamu taqdim, mun nga ko def jamu taaxir. Su fekkee da ngaa nekk ci yoon di tukki, te yaakaar naa ku nekk ci bato, nekk ci ndox, kooku mu ngi tukki. Comme kooku bu dee ci lislaam, ci fiq islam def na la yow mun nga wàññi julli. Maanaam bu fekkee tiisubaar moo jot, mun nga boole tiisubaar ak tàkkusaan nga julli ko, bu nekk ñaari ràkk. Bu la neexee nga bàyyi ba waxtu tàkkusaan jot, nga boole tiisubaar ak tàkkusaan bu nekk ñaari ràkk. Léegi xanaa masala fiq yooyu sëriñ bi xamu ko, loolu benn la. Ñaareel bi mooy bu fekkee ñoom ñu si ba nee dafa julli foofu tisbaar, te lan moo tax nettaluñu tàkkusaan fan la jullee, timis fan la jullee, gee fan la jullee? Te ñëpp xam nañu bato bu nekkee ci kaw géej di dem feneen, loolu dox bu yàgg la, mun na def ñaari bis, ñetti bis, ñeenti bis. Lu tax expliquer waxuñu yeneen waxtu yi fan la ko jullee? Loolu ñaareelu ñàngat la. Ñetteelu ñàngat bi mooy tubaab bi ci boppam ku wow xol la, ku dëgër fit la. Man de man su ma jàppoon ab nit ne ko doo julli sama bato, mu wàcc kàbbaar ci géej, teg daram ci géej bi, teg daram ci géej bi, kàbbaar te diigul, julli ba pare, bu doon man la de dinaa dellu ci Yàlla ma tuub, ma bàyyi kooku. Waaye tubaab bi ànd ak loolu yëpp, tubaab bi da koo téyewaat, dugalaat ko ci bato bi. Comme tubaab bi dëgg-dëgg, tubaab bi moom amul benn xol, amul lenn lu koy yéem moom. Comme tubaab bi moom ku sañ la, parce que lu mel noonu, kéemtaan bu mel noonu, bu doon man de, ah, dinaa xam ne lii moom Yàlla la. Dinaa la sawaay, demal nga ñibbi, maa ngi jéggalu, man maa tooñ, jéggalu Yàlla. Waaye tubaab bi daf la jëlaat dugalaat la. Loolu beneen ñàngat bu ñu war a def la. Te ñi nga xam ne ñoo bind vrai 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 histoire, amul kenn ku ko ci bind, amul kenn ku ko ci bind. Te saxaaba yi ba lay wax dañoo dox ci kaw ndox, ay téere histoire yoo xamante ni ay boroomi xam-xam yu ñu nangul ñoom ñoo ko bind, mu nekk lu leer. Il faut ñuy wax nag, ab nit bu fi nekkee chaque fois di mbelelele, jël ab sëriñam di fontoo nit ñi, di ko teg ci ñëpp, léeg-léeg mu teg ko ci Yàlla, léeg-léeg mu teg ko ci kaw yonente bi, léeg-léeg mu teg ko ci kaw saxaaba yi.
C'est pourquoi Sëñ Tuubaa ni mu mel, Yàlla def ko ni ber ko muy sénégalais, Yàlla may na ko mu nekk Afrique. Ab naar melut ni Sëñ Tuubaa, amul arab bu mel ni Sëñ Tuubaa, amul kenn ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. Bi misli cheikh lam nasma hadisa wala fi salifi dari qadimi. Waxoon naa ko Oustaz Pam Pap An, maa ngi koy wax Oustaz mii. Gëstukat nga, histoire jàng nga ko, xool nga fu ne. Sa nopp bii ku mel ni Sëñ Tuubaa mosoo ko ca dégg. Ku wax te Yàlla tax.
Te saxaabatul kiram, ginnaaw Yàlla, bu diine tasaaroowee, saxaaba yi ñoo tasaare diine ba maamu sëriñam boobu mënu see jot, ba papay sëriñam boobu mënu see jot, ba sëriñam ñëw mun see jot. Ndax saxaaba yooyu ginnaaw yonente bi ñoom ñoo tasaare diine lislaam. Parce que sëriñam xam nañ kañ la judd, histoire bind na ko. Xam nañ tamit kañ la génn àdduna, histoire bind na ko. Léegi nga bëgg a jël kooku teg ko di ay lu mu bind ak lu mu def, saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo doon ànd ak yonente bi ba alquran di wàcc, ñoom ñoo ko fekkee. Xare yi nga xamante ni ci la dëgg feeñee jàkkaarloog noonu, saxaaba yi ñoom ñoo fa newoon. Nga bëgg na ñooñu sa sëriñ lu mu bind ak lu mu def ñooñu defuñu ko. Léegi nag ngeen bëgg nag ñun ñu noppi quoi, ñu toog noppi na cell. Yéen yéenay wax lu leen neex. Bu la neexee tey kii du tuddati Hamza Jaxate keroog ne waayoog sëriñ bi moo gën waayoog Yàlla. Gana Messere bu ñëwee ne sëriñam moo gën saxaaba yi, la mu def ak la mu bind saxaaba yi defuñu ko. Léegi ngeen bëgg nag ñun ñu toog nag ñu ne patt quoi, ñu bàyyi leen ngeen di wax. Bu ñu waxee ngeen ne dañuy diingat, dañuy contre, te yéen yéen a ngi diingat saxaaba yi. Te Gana Messere mu ngi toog di diingat saxaaba yi, parce que boo nee sa sëriñ lu mu bind saxaaba yi binduñu ko, moo gën saxaaba yi. Sa sëriñ lu mu def jamonoy saxaaba yi ba tey kenn defu ko. Ñaata boroomi xam-xam nga jàpp nga tuutil leen ci diggante bi, jël sa sëriñ teg seen kaw, te amaana ñooñu lu ñu def si diina sa sëriñ xaaju ko bay def. Léegi ngeen bëgg ñun ñu toog noppi quoi.
Yéen daal jël leen sëriñ bi teg ko ci kaw Yàlla, jël ko teg ko ci kaw yonente bi, jël ko teg ko ci kaw saxaaba yi, jël ko teg ko ci kaw borom xam-xam yu baax yi, ñoom imaam Malik, ñoom Shafii, ñoom Ahmad, ñoom Abu Hanifa. Léegi nag keneen moom amul droit nag ne déedéet, affaire bi demeewul nii, nii la demee. Loolu ay caaxaan la, mbokk yi. Beneen bi mooy fi may jeexale. Beneen bi wax na ci ay waxam lu lay won ni waa ji vrai tappalekat la. Mooy dafa toxal ab wax boo xamante ni nee na sëriñam moom moo ko wax. Te wax boobu boo xoolee sëriñam mu ci doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mais dafa jël wax ji askanale ko sëriñam. Mooy sabaqta jamil awliyaa yi bila miran, mooy yow yaa jiitu mbooleemi awliyaa yi.
Sabaxta jamia al awliyaai bila miran wa ardayta diina Allahi fi l usri wal yusri. Yaa jiitu awliyaa la yépp te amul benn werante. Natt ko par pièce par pièce bu dee bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xool ni mu def ci yonente bi.
Foofu sëriñ bi yonente bi la doon waxal, yonente bi. Mais moom nee na sëriñam moo mel noonu quoi. Dafa ne sëriñam moo mboolem awliyaa yi moo leen sut, moom moo leen jéggi ci loo xam ne amul benn werante. Te sëriñ bi bayti bi yonente bi la doon waxal, mais moom nee na sëriñam moom moo mel noonu, ba pare mu indi bayti bi nag. Te sëriñam foofu yonente bi la doon tagg. Comme moo lay wone nit ñi ñàkk a jàng baaxul, ñàkk a jàng ak tararar yi, toog rek yow da ngay dem rek di xuus, doo gëstu, doo def ay recherche, doo vérifier. Nit day toog di wax rek ngay daanu. Bu waxoon arab saaga sax nga tàccu parce que doo xam lu muy wax. Loolu musiba la. Wax na ba indi benn bayt ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi, mu ne sëriñam moo ne mboolee mu ruu yi ci jamono ji mu ngi sama loxo, man maa ko téye sama loxo. Loolu tamit di loo xamante ni lu ñuy delloo la, lu ñuy delloo la, ndax ruu mbiru Yàlla la. Quli ruux min amri rabbi, ngu ruux lépp lu jëm ci ruux Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo koy contrôler, moom mooy ku ko yor. Sëriñam dañ koo defal ab ruux.
Sëñ Tuubaa ruu Yàllaa ko jox, simaamul wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi. Sëñ Tuubaa daal liggéey ba am. Gis nga àdduna boo dee liggéey da ngay jàng ñu naan la elaw, ngay jàng ba yàgg ñu naan diw nangam, ba ñaan professeur, bu mu ñu naan directeur, bu ñu naan nangam. Noonu ñu lay nomee ngay yéeg sa jëfa ko eggale ci Yàlla.
Sëriñam ci boppam dañoo jël ab ruux dugal ko ci moom, muy doog a fonctionner. Comme kañuy montel ruux, yow munoo xam dara ci ruux, munoo téye dara ci ruux, ndax yow dañ laa montel ruux. Kala montel ruux moom mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom mooy ki nga xamante ni ruux yi moom moo ko téye. Waaye ruux du mbiru nit, du mbiru doomu aadama boo xamante ni moom moo koy téye ci ay loxoom di ko manipuler. Ki nga naan moom moo téye ruux, moom moo yor ruux, ruuxu jaam yi mu ngi ci loxoom, moom dañ koo may ruux, moom dañ koo montel ruux. Ku ko montel ruux mooy Yàlla. Ba àppam jeexee Yàlla dafa rocci ruux bi, anamu faatu na. Woo leen ko ba mu ñëw, yuuxu leen ko, ne leen ko ñëwal mu ñëw, woo leen ko mu tontu leen, du leen tontu. Lu Yàlla di wax rek, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, ñii faatu boo leen wooyee duñu leen dégg. Walaw sami'u mastajaabu lakum, bu ñu déggoon sax duñ leen wuyu, ndax ñu ngi ci suuf munuñu ko, ñu ngi ci biir suuf si fënnax nañ munuñu ko. Wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyaam Yàlla da leen di taxawal leen ne leen yéen sëriñ si, ndax yéen a wax ni yéen na ñuy jël palaasu Yàlla jox leen? Dañ naan déedéet Yàlla, ñun loolu mosuñu koo wax. Ñu weddi. Comme kañuy monter ruux di rocci ruuxam, nga ne kooku moom moo téye ruux yi ci loxom. Loolu wax la boo xam ne wax bu ñuy sànni la, loolu mbiru Yàlla la, mbiru ruux. Beneen bi mbokk yi, Moo ci gën a yitteel. Nee na sëriñam la mu bind ci jamonoy saxaaba yi ba tey amul kenn ku ko bind. La mu bind ci jamono saxaaba yi ba tey, nee na amul kenn ku ko bind. Loolu di ay nar yu leer naññ.
Na nit ñi di wax te Yàlla tax, te bañ a parparloo, te bañ a indi xol bu neexul. Sëñ Tuubaa nu mel Yàllaa ko ni def. Ca saxaaba yi ngay tàmbalee ba ilaa yawmina haada, suñ bisub tey bii, ku bind lu toll ni li Sëñ Tuubaa bind amul.
Loolu du dëgg, day fen. Tey ñan ñooy saxaaba yi d'abord, pour nit ñi gën a comprendre? Buñ nee diw saxaabi la, mooy koo xam ni dafa dajak yonente bi, gëm yonente bi, dee ci lislaam, donte dafa tubbi ci diggante bi duggaat ci lislaam, kooku ab saxaabi la. Ci gàttal, ku dajak yonente bi, gëm ko, dee ci lislaam, kooku mooy ab saxaaba. Saxaaba yi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo fekkee lislaam ca njëlbeenam, ñoo fekkee ba Yàlla di wàccee alquran ci Muhammad. Ci seeni sabab ñoom ak xew aw ak ay xew-xew yu daan xew seen diggante, ci la Yàlla doon wàccee ay aaya ci alquran ak ay atte ci biir alquranul karim. Saxaaba yooyu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ñoo gën ci nit ñi ginnaaw moom, ñoom ñoo fi gën. Ngëneel bi nag ngëneelu diina la. Képp kuy dox ci kaw suuf nekk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw yonente bi saxaaba yi la gën. Ak koo munti nekk, ak noo munti toll, ak foo munti dëkk. Suñu sëriñ si saxaaba yi ñoo leen gën. Yonente bi moo ko wax. Xayru naas qarni. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñu gën ci nit ñi ci génération yi mooy sama génération man mii, mooy saxaaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni biddéew yi ñooy kóolute asamaan si. Su biddéew yi demee rek mooy asamaan si dem na, day lëndëm. Mu ne samay saxaaba ñooy kóoluteeb sama xeet, ñooy kóoluteeb sama xeet. Bu samay saxaaba demee rek mooy sama xeet moom jeex na. Comme gis nga fu saxaaba yi tolloon. Saxaaba yi dañ daan dund dox ci kaw suuf, Yàlla xamal leen ni boo leen faatoo aljanna ngeen jëm. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadiis: Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Usmaan fil janna, Talha fil janna, Zubayr fil janna, Abu Ubayda fil janna, Saadun fil janna. Ci beneen riwaaya mu tudd ki nga xam ne moom mooy Saïd ibn Zayd. Fukki ci ay saxaaba mu ne ñii boo leen faatoo aljanna ngeen jëm. Loolu ban sëriñ moo ko am? Seen sëriñ yi kan moo am loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gént gis Bilaal ibn Rabaax mu nekk biir aljanna, gént gis Omar mu am pale biir aljanna. Loolu ñan ñoo ko am? Bu dee ay kéemtaan ngeen jaay, saxaaba yi lu ñu am ci kéemtaan kan moo ko am? Usayd ibn Xudayr da daan dox fu lëndëm crise, Yàlla niit baaraam yi, baaraam yi nekkaat ay làmp di ko leeral. Usayd ci boppam da daan jàng alquranul karim, lal bu mu toogoon di jooy, lal bi day jooy di yëngatu ba léeg-léeg sax nee na damay ragal lal bi gaañ sama doom ci yenn riwaaya yi. Comme yéen benn kéemtaan bu ñuy nettali boo xam ni mënoo leen dogu ni wër na, kenn mënul dogu ni histoire boobu wër na, ndax téere yi binduñu ko. Te tamit dafa am ay yeneeni mbir yoo xam ni ay njàngat comme njàngat yi ma def fii day tax ñu def ay taxaw seetlu ci histoire boobu. Benn, ban waxtu la fa julli? Tisbaar. Yeneen waxtu yi fan la ko julli? Tàkkusaan ak timis ak gee. Ñaareel bi mooy tubaab bi nga xam ne kéemtaan boobu gis na ko, amul benn tubaab bu taxaw xolam dellu ci Yàlla, mu ragal Yàlla. Kii maa ngi koy tere muy julli, mu sànni dërëm ci géej bi kabaar, ma jëlaat ko dugalaat ci biir, te amul loo xam ne tiital na ko. Loolu ñu war a xoolaat la. Ñetteel bi, sëgg siggi jë takk suuf, mel ni képp kuy julli rek sa jë dafa war a takk suuf. Loolu fan lañ ko bind? Loolu amul fenn. Est-ce que dañoo ne nit ki balaa julleem di nekk julli mooy jë bi day takk suuf?
Déedéet. Nit mën na julli ci ay karo, nit mën na julli ci matelas sax, nit mën na julli ci der, nit mën na julli sajaada. Est-ce que képp kuy julli, est-ce que cosaanu lislaam dañ cee boole képp kuy julli sa jë daa war a takk suuf? Loolu yëpp ay njàngat yu war a xoolaat la. Li ma lay wax ni ci saxaaba yi nag nekk loo xam ne lu wër la, lu wër këng la. Ñu bind ko ci ay téere, boroom xam-xam yi nettali ko. Léegi yow sa benn kéemtaan boobu nga xamante ni Gana Messere fu mu toll moom lay ŋawti ŋawti, ci la bëgg a sukkandiku nag ne sëriñam moo gën ñëpp. Waaw, moo gën ña nekkaloon ak yonente bi, moo gën salafu saalix, moo gën mboole mi boroomi xam-xam. Mooy nañu xool la boroom xam-xam yi bind, tàmbale ci saxaaba yi ba tey. Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ci jamono saxaaba yi la doon dund. Bu njëkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen tere woon bind li nga xam ne moom mooy alxuraan, ndax da doon bañ alxuraan jaxasoog li nga xamante ni moom mooy ay waxam. Ba saxaaba yi demee ba ràññee alxuraan ak ay waxam, dafa digal Abdullah ibn Amr ibn al-As, mu ne ko bindal lépp looy dégg ci man. Abdullah ibn Amr ibn al-As dafa bind benn téere, loolu mën nañ ko wax téere, dajale ci mbooleem lu mu dégg ci yonente bi ak la mu dégg ci yeneen saxaaba yi ñu nettali ko ci yonente bi. Mu def ko ci ab téere, mu tuddee ko as-saadiqa. Comme ñu ne mooy la ñu njëkk a bind, mooy téere, mooy la njëkk a bind ci lislaam ginnaaw alquranul karim, as-saadiqa bu Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ku del ci alxatibul Baghdadi yi, Taqyidul ilm, di nga ko gis. Abdullah ibn Amr ibn al-As moo njëkk a bind téere ci lislaam. Mu dajale ci mboolee mi xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu dajale ko ci, mu déggee ko ci moom, mu dajale ko ci. Ba tax na Abu Hurayra da doon wax ni gisuma ku ma ëppale xadis lu dul Abdullah ibn Amr ibn al-As, ndax moom da daan bind te man daaw ma bind. Te xadis ñëpp xam nañu téere xam-xam bu riche la, mooy waxu yonente bi, ci ngay génnee attey lislaam, ci ngay génnee doxalinu lislaam. Bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci salafu saalix. Abdullah ibn Mubarak dafa bind az-Zuhd, Imam Ahmad dafa bind Musnad. Musnad mooy saxaaba bu nekk ay xadis yi nga nettali nga jël ko teg ko côté, mu nekk mu am ci ay chaîne, diw moo nettali, diw moo nettali, diw moo nettali ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ci mujallat yu bari. Sëriñam ban téere xadis la bind boo xam ne mun nañ ci dellu, képp ku soxla xadis mun nga fa dellu? Na ma ko Gana Messere indil. Ban téere xadis la sëriñam bind, muy téere xadis boo xam ne yow soo soxla waa waxu yonente bi, xadis yonente bi ci ay atte, dinga fa dellu pour jëriñu si? Na ma ko wax. Sëriñam bindul téere xadis. Bu ñu ñëwee nga jóge foofu, Ibnu Abi Shayba dafa bind musannaf boo xam ne ci ay tom yu bari la. Dafa dajale na si ay waxu yonente bi ak mbooleemi wax yu bàyyeekoo ci saxaaba yi ak yu bàyyeekoo ci taabiin yi. Saxaaba yi mooy ñu nekkoon ak yonente bi, mooy képp ku dajeek yonente bi gëm ko, faatu ci lislaam. Dafa dajale waxu ñooñu, saxaaba yooyu, da ko dajale mbooleem lu àgg ci moom, saxaaba bu nekk ak say wax. Taabi'uun yi moo ña topp ci saxaaba yi tamit seeni wax mu daal di koy indi. Niki noonu Abdurazaq noonu la def, moom it am téere bu ñuy wax al-Musannaf. Nga jóge foofu, Imaam Maalik dafa bind ci usulul fiq, téere boo xam ne tey amul kenn kuy bind doo dellu ci imaamu Shaafi ci usulul fiq. Xam nga xam-xam mooy loo xamante ni tey soo ko bindee, képp kuy wax ci branche boobu da nga fay dellu. Tey booy wax ci fiq, munoo ñàkk a dellu ci, bu dee fiqu Maalik ngay wax, munoo ñàkk a dellu ci li nga xam ne moom mooy Muwatta. Tey boroom xam-xam adduna bi, kan moo ciy bind téere fiq ba dellu ci téere sëriñam boobu muy wax moom? La mu bind ci fiq, Laxdari la jël, Laxdari la résumé, Laxdari la résumé.
La mu bind ci fiq. Mais téere fiq boo xam ne téere xam-xam la, moom ay bunt, nga indi buntu laab ak tahaara, jóge foofu nga indi buntu julli, buntu joxe azaka, buntu koor, buntu aji, buntu fase, buntu jihaad. Mu nekk téere xam-xam boo xam ne noonu lañ ko tartiibe, organisé. Na mu wax sëriñam ban téere la ci bind, comme Ibnu Qudaama nu mu def ci al-Mughni, comme Ibnu Muflih ci al-Furuq, comme nga ci Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Muy téere yoo xam ne ay téere fiq la yoo xam ne ku soxla xam-xam ci fiq da fay dellu, wala Muxtasarul Qaduri bu fekkee ci fiqu Shafii la, ak yeneen. Tey bu fekkee da nga soxla xam-xam ci xadis, ci mustalahul xadis, munoo ñàkk dellu ci ulumul xadis bu alxaafid bu alxaakim, munoo ñàkk dellu ci muqaddimat Ibnu Salah, munoo ñàkk dellu ci nuxbatul fikar bu Ibnu Xajar. Su fekkee da ngay bind ci téere xam-xamu xadis, sëriñam boobu ban téere la bind ci xam-xamu xadis? Na ma ko Gana Messere wax. Te xam-xamu xadis ginnaaw alquran, xam-xamu xadis moom moo ci topp, moo gën a riche, ndax ci la ñuy xamee la wër bàyyeekoo ci yonente bi ak la wërul bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey boo soxlaa xam-xam yooyu, tey amul kenn tey kuy bind ci xam-xamu mustalahul xadis ci àdduna bi, moo xam Sénégal nga nekk, moo xam Japon nga nekk, moo xam yaa ngi nekk Amérique, moo xam yaa ngi nekk fu ne, amul kenn kuy bind ci xam-xamu xadis lu dul doo dellu ci ñii, lu dul di nga dellu ci Ibnu Salah, lu dul di nga dellu ci Alxaakim, lu dul di nga dellu ci Ibnu Xajar, lu dul di nga dellu ci ñeneen, ci al Buxaari. Boo tey booy bind ci ilalul xadis, ilalul xadis mënoo cee bind te delluwoo ci Buxaari, mënoo cee bind te delluwoo ci Ali ibnul Madini, mënoo cee bind te delluwoo ci Addaara Qutni, mënoo cee bind te delluwoo ci imam at-Tirmidi, mënoo cee bind te delluwoo ci Ibnu Rajab. Muy nga xam mbootu xadis yi. Tey kan mooy bind ci mbootu xadis ak la war ci xadis ba dellu ci sëriñu Gana Messere? Parce que bindu ko, nekku fa. Faaw ngeen tàqale diggante téere xam-xam boo xam ne téere xam-xam la, nga xam ne képp kuy bind ci benn domaine mënoo faa ñàkk dellu. Te dama la jox exemple, mënoo bind ci philosophe te dellu woo ci ñoom Nietzsche, ñoom Descartes, ñoom Napoléon, ñoom Aristote. Mënul nekk, il faut nga dellu ci ñooñu. Tey mënoo bind tey ci li nga xamante ni moom mooy libéralisme te delluwoo ci ñenn ñi. Niki noonu mënoo bind ci démocratie delluwoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bopp démocratie. Mënul nekk. Niki noonu tey xam-xamu fiq mënoo ko bind delluwoo ci imam Malik, delluwoo ci Shafi, delluwoo ci Ahmad, wala delluwoo ci téere ñuy bind ci fiq, al Mughni bu Ibnu Qudama wala Muxtasarul Qaduri, wala nga dellu ci al Mudawwana wala yeneen i téere. Tey kan mooy bind ci fiq rek ba dellu ci sëriñu Gana Messere di fa jëlee, di fa jël ay exemple, di fa tegtaloo? Parce que du ko fa fekk, lu mu soxla newul foofu. Tey kan mooy bind ci xam-xamu xadis tey ak mbootu xadis ba dellu ci sëriñu Gana Messere? Parce que du ko fa fekk, nekku fa. Tey kan mooy bind ci asmaa wa sifaat? Tey booy bind ci asmaa wa sifaat tey, mënoo ñàkk a dellu ci yenn téere, mënoo ñàkk a dellu ci al Ibana bu Ibnu Batta, mënoo ñàkk a dellu ci as sunna bu itiqaad ahlu sunna bu al-Lalaka'i, mënoo ñàkk a dellu ci as sunna bu imam al Marwazi, mënoo ñàkk a dellu ci as sunna bu al Xallaal. Booy bind ci tur Yàlla ak melokaanu Yàlla, mënoo fa ñàkk a dellu. Mënoo ñàkk a dellu ci téere Cheikh Islam Taymi rahimahullah, mënoo ñàkk a dellu ci Bayaan Talbiis al Jahmiya, mënoo ñàkk a dellu ci Majmul Fatawa mujallad 3 3, mënoo fa ñàkk a dellu, parce que ñoom ñooy wax ci xam-xam yooyu. Képp kuy bind ci xam-xam yooyu, faaw nga dellu ci ñii, ndax danga ko fay fekk. Tey kan mooy bind ci asmaa wa sifaat ba jël delluwaayam def ko ci sëriñu, ci téere sëriñu Gana Messere? Parce que doo ko fa fekk, new fa. Comme faaw ñu xàmmee lan mooy xam-xam. Xam-xam, téere xam-xam boo xam ni téere xam-xam la, nga xam ni day des, nga xam ni dafa faram fàcce, loolu amul. Lu bari li nga xam ne moo nekk ci téere yi nga xam ne moom la sëriñam bind, ay abyaat la, mooy ay poète, ay poète yoo xam ne nañ ko bind. Loolu nekkul lu jafe, mbokk yi, loolu nekkul lu jafe. Am na ñoo xam tey boo toogee fii ba suba mën nañ la bindal ay abyaat, fii ba mën nañ toog benn journée bindal la ay ñaata abyaat yu dul jeex. Mais bu ñuy wax ci téere xam-xam boo xam ne téere xam-xam la boo xamante ni tey mënoo bind ci xam-xam boobu te delluwoo ci ñenn ñi, comme ni ma ko waxee, mënoo bind ci fiq Te delluwoo ci Ibnu Qudaama, te delluwoo ci imaam Malik, imaam Ahmad, imaamu Shafii, delluwoo ci Ibnu Muflih. Bu fekkee ci fiqul xanbali ngay bind, mënoo bind ci fiqul xanafi te delluwoo ci muxtasarul Qaduri, mënoo bind ci fiqul Shafii te delluwoo ci almajmu bu annawawi wala rawdatu taalibin bu Nawawi, mënul nekk. Mais tey kan mooy bind ci xam-xam yooyu tey ba dellu ci téere Sëriñ Gana Messere? Parce que du ko fekk, newul foofu. Il faut nag ñu wax lu am. Mbiri bu demee bu ëpp, bëgg a fontoo nit ñi, jël seen sëriñ bu ko teg ci mboolee mi borom xam-xam yi, ci mboole mi nit ñu baax ñi, faaw ñu wax leen nag lu fi ne, ngeen xam lu fi ne. Mën ngeen réeral nag ñu jàngul, bëlëfe ñu jàngul, teg leen dil, parce que ñoom ay daanukat lañu rek. Boo la ñëwee teg leen dil jàll, mais ñu jàng xàmmee mënoo leen nax. Sëñ bi lu bari lu mu bind ay abyaat la ci tagg yonente bi, bind la. Dafa mel ni benn waaye boo xam ne du dégg na français, xam na français, jàng poète, littérature, mais di bind. Mais téere xam-xam boo xam ne dañ ko teg ci ay bunti xam-xam, comme Buxaari yi nu mu def, bind ay téere xadis yoo xamante ne day ñëw tàmbale ci buntu ba Muslim, tàmbale ci buntu imaan, di dem indi ay buntu julli, buntu ci azaka, indi xadis yëpp ñëw ci azaka, indi mboolem xadis ñëw ci julli, mboolem xadis ñëw ci koor, mboolem xadis ñëw ci fase, mboolem xadis yu ñëw ci génnee azaka murum koor, mboolem xadis yu ñëw ci julli tabaskeeg julli korite, mboolem xadis yu ñëw ci wàllu sëy. Mais téere xam-xam yooyu doo ko fekk ci sëriñu Gana Messere, newu fa, newul foofu. Amul kenn kuy bind téere ci borom xam-xam yi ci xam-xam yii ba delluwaayam nekk ci benn téere ci téerewu sëriñu Gana Messere, déedéet, parce que amu fa. Lu mu bëgg du ko fa fekk. Comme dañoo bëgg nit ñi delloo ci seen xel, bàyyi fontoo bu ñuy fontoo Yàlla ak yonentam, ak fontoo bu ñuy fontoo borom yi xam-xam yi, ba di jël ay nit yoo xamante ni la borom xam-xam yooyu bind ci diine xaajuñu ba koy bind, xaajuñu ba koy bind. Dama ne la borom xam-xam yi bind ci téere xam-xam, sa sëriñ boobu Gana Messere xaajul bay bind xaajaatu xaaj bi. Ñooñu xam-xam bu ñu bind riche bu mu riche, ak seen téere yi riche bu mu riche, sa sëriñ bindul maanaam toqub loolu bind ko, toqub loolu laa la wax bind ko. Ñu jàng dinañ xam li ma wax. Ku jàngul nag yow da ngay toog rek ñu lay diri di la yóbbu rek ngay wax. Sëriñ bi def na lu muy def, dem na yoonam, ñaanal leen ko Yàlla, ñaanal leen ko Yàlla. Waaye bugg ko jël nag teg ko ci kaw nit ñu baax ñi, ña Yàlla ne ñoo gën ci xeet bi, muy saxaaba yi, ak lañ fi bàyyi ak lañ fi bind, loolu dañ ko dul nangu te dañ ci dul noppi te duñ ko seetaan. Fu mu yem nag mu neex. Du ñu nangu ay nit toog ñoom daal seen sëriñ moo baax, seen sëriñ moo mun ñëpp, moo gën ñëpp, teg ko ci kaw ñëpp. Ñu toog xam li fi ne, jàng xam téere yi, xam la boroom xam-xam yu jiitu yoon yi, ñu jiitu ñu nekk ci trois premiers siècles, quatre premiers siècles, la ñu bind ci xam-xam mu riche. Léegi ngeen bëgg ñu noppi noonu. Sa sëriñ bu ñëwee daal moom day falaxe ñoo ñëpp, nga toog ci télé di ko wax. Soo toogoon sa ruq wala nga toog sa néeg di wax, suñu yoon new ci. Boo génnee ci média bi di wax, di nar, di wax lu dul noonu, dinañu génn wax li nga xam ne moom moo fi nekk. Comme Yàlla defal li nga xam ne moom mooy dégg ak topp. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.